Sénégal bu soxlawee wala Sénégal ñi xeex li nga xamante ne moo di seen constitution, wala ñu bëgg a jël sa àq ak sa yelleef sànni ko kilifa diine boo xamante ne toog na ne sa njaboot bul dem toogal wala sa waajur tere la romb leen nga dem xeexal ci réew. Kàddu yooyu nag jël jur polémique yu bëri, ñu bëri ci Sénégalais ànd ak Cheikh Bara Ndiaye, ndax it dem nañ ba ñu bëri ci Sénégal dañ naan kilifa diine dañoo maandu ci askan bi, fu ñu leen soxla yooyu ñu wax du ñu leen dégg. Kàddu yooyu nag ñu ko jàngate?
Kilifa diine yi, xam nga man damay wax ne léeg-léeg ñu naan kilifa diine, kilifa aada, loolu waxu caaxaan la. Kilifa al mukallafu mooy koo xam ne am na 18 ans, commencé li war sa baay war la, li war sa ndey war la, kooku mooy mukallaf. Moom la ñu tuddee kilifa. Kon kilifa, ñun ñëpp kilifa lañ, ñun ñëpp ay kilifa lañ, ndax teg nañ ñu ci jëf. Ndax ku am 18 ans teg nañ la jëf, ku amagul 18 ans nag doo kilifa. Kon nag kulifa la ñuy wax, kulifa, kulifa, waaw kay, kulifa. Ñu ne kii de teg nañ ko jëf ndax am na 18 ans, kii teguñ ko jëf ndax amul 18 ans. Waaw kay, loolu kilifa. Waaw, bu fekkente ne nag sa njaboot day dem ci mbir te la muy dem xamoo ko wala la muy dem leeru la, sañ ngaa toog sa njaboot. Waaw, lii ku moom ku jur sa njaboot kay sañ koo téye, sañ koo digal mu def, sañ koo tere mu bàyyi. Waaw, sañ koo digal mu def, sañ koo tere mu bàyyi, parce que xale yi du ñàkk kilifa. Xale boo gis am na kilifa, ku ne am na baay, am na ndey. Waaw, ku sa baay dund, sa ndey dund, am nga najaay. Waaw, am na foo wéeru. Ku nekk nag fa nga wéeru baax na, nañu wéeru fu dëgër rek, loolu moo gën a baax.
Oustaz, ci kilifa yooyu ngay wax, jamono ji gis nañu ñaari kilifa yoo xamante ne ñoo yoon réew, muy président Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diouf, Abdou Diouf. Ñu génn def benn lettre boo xamante ne ni wax ci tolluwaayu réew mi, wax ki nga xamante ne moom mooy seen nawle njiitu réew muy président Macky Sall ci li nga xamante ne mooy tolluwaayu réew mi, tolluwaayu jamono. Naan leen kat ñun yoroon réew mi ba dem, mais mosuñoo am ay coow yoo xamante ne amoon na ci réew mi. Moo gisee waxu ñi nga xamante mooy ñaari njiitu réew yooyu, muy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade?
Ah, dañ koy dimbale rek, dañ koy dimbale wan ko ni ñun yoroon nañ ko, Abdou Diouf yoroon na ko, waaye Senghor nag mooy vrai intellectuel Senghor, parce que Senghor moo yor réew mi ba desal nguuram maye ko. Moom rek ko fi def, yor réew mi ba desal nguuram maye li mu desal Abdou Diouf, ne ko mu ngoo ànd ak moom wër mag ñi ko ñaan loolu ñëpp, gërëm leen, sant leen, dénkaan leen Abdou Diouf. Waaw, ne ko bu jeexalee mu ñaan leen, buñ ko mayee mu kon ni, buñ ko mayee mu baax. Waaw, mu baaxal foofu. May nañ ko mu kon ni, mayaat ko mu kon ni, ba mu demee ba nga xam ne jeexal na, Yàlla jeexal na nguuram, dafa dem. Waaw, dafa dem, Ablaye Wade ñëw toog. Ablaye Wade dem ba jeexal nguuram dem, Macky Sall ñëw toog. Macky Sall bu jeexalee nguuram na dem, loolu rek amul leneen, na dem rek, amul problème.
Gis nañ tamit kilifa diine yi wax, ku ci mel ni sëñ Mbaye Sy Mansour di xalifa Tiwaawan tamit génn tamit wax ni ba tey tolluwaay réew moom tamit soxal na ko. Mel ni ko ñoom tamit kilifa diine tamit am na kàddu bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy doxalinu réew.
Ah waaw, am nañ ci kàddu kay, parce que seen taalibe fi ne, seeni taalibe lañ bi, du taalibe Macky, taalibe Sëriñ si la, taalibe Tiwaawoon, taalibe Tuuba, taalibe Ñaaseen, taalibe Canaba ca, taalibe ñëpp ñoo ci ne. Kon nag du taalibe Macky, Macky taalibe la moom, du sëriñ, taalibe la ci biir taalibe yi. Kon nag bu jiitee taalibe jàmbur, ñoom it bu ñu jaaxlee war nañoo jóg génn wax, parce que sëriñ du wax ci politique. Kon lu doom, kon lu taalibeem di wut ci politique, kon bu taalibeem dem ci politique, sëriñ du wax ci politique, na taalibeem génn ci politique. Ku sa njaboot dugg fenn nga sañ a wax foofa dara, dara nekku ci. Waaw.
Waaw, manifestation yi ba tey naam sax fan yi xaw na taxaw, mais gis nañ ci manifestation yi bu amee rek ay ndaw yu dee ba dem. Gis nañ ñetti xale yoo xamante ne ay doomu réew mi ay xale yu ndaw génn àdduna tamit ci ay manifestation. Loolu tamit.
Yàlla dogal seen dee rek, Yàlla dogal ne ñii danañ manifesté wu, suñ manifesté woo seen fi la seen àdduna di yem, mu jeex. Kenn ku ne fa sa dat yem, bu fa yeggee nga dem, amul benn werante. Tey bu Yàlla noonu boo génnee fii da nga faatu, boo génn fa kasal faatu. Waaw, benn pexe nekku ci. Nit ñi nag dañoo bëgg génne Yàlla, bëgg a demee pexe, du sotti. Nañu jiital Yàlla ci lépp, topp ci kawam. Buñ jiitalee Yàlla ci lépp, topp ci kawam, mu neex. Waaye buñ bëggee jël suñu pexe bopp, suñu xalaati bopp di ko demee, du sotti. Nañu jiital Yàlla, topp ci kawam rek.
Mais oustaz, dafa bokk suñu bëri sénégalais yi dañu naan ginnaaw suñu borom day dogal, waaye doomu aadama bi jël fetal tiire ci biir askan bi, kooku intention mooy faat doomu aadama. Ndax foofu amaana ndogalu Yàlla dugg na ci loolu, wala nit moo sentir loolu def?
Déedéet, nit sentir dogalu Yàlla dugg na ci loolu. Tax ndax kamu rey am na ku waroon a rey ci feetal suñu groupe bi, fekk ñu toog mu tiire fi bal mu rey kële. Xam nga ni kooku la datam jeex. Waaye ki waroon naa mën a rey ñii ci kanam, reyu leen. Kon ki tiire bal dafa tiire, waaye kay dee Yàlla moo ko xam. Kay dee Yàllaa ko xam. Ki Yàlla ne mooy dee ko koy dee, ki Yàlla ne du dee du dee. Amaana sax ñu tiire bal mu dal la mooy la nga wér, waaye amaana ñu tiire bal mu dal la foo xam ne dootoo jóg. Ah, boobaa nag Yàllaa ko dogal. Yàlla mooy dogal. Yàlla bo est-ce que bu la Yàlla téye woon da nga tiire bal bi? Doo ko téye. Kon doo tiire, doo yor fetal, doo yor dara. Waaye Yàlla mi ko teg sa loxo nag tiire loola moo la waral ne la jamal ma kële, nga nekk sababu rey ko. Yow yaay sabab bi, waaye Yàlla yor dogal bi. Yaay yor sabab bi, Yàlla yor dogal bi. Yàlla mooy dogal, doomu aadama yi sabab lu. Waaw.
Yàlla mooy dogal, doomu aadama bi sabab.
Waaw, ah, naka pexe? Yow yaay sabab lu rey nit.
Mais manifestation lu ci bali bali fetal wut ba rey.
Ah, laaj leen ko ñoom, laaj leen ko ñoom.
Ah, manifestation.
Waaw, laaj leen ko ñoom rek, laaj leen ko, ñu ngi koy seetaan. Léegi yéen waa ji nee na seen manifestation lu ci seen bali wuuti. Waaw kay, laaj leen ko ñoom. Ñoom ñoo xam ñoo li tax ñu koy def. Nañ leen ko laaj. Man nag li ma xam nañ ma ko laaj. Waaw.
Dëgg de, macha Allah, lañ loo xam nañ la ko laaj. Waaye oustaz, ñu bëri dañu koy faral di wax, ñu bëri kilifa diine saa su ne dañuy wax dañoo dem ba léegi mbirum politique tax na amatuñu kàddu ci réew. Dañuy gis nit génn ci internet fu mu gën a ñaawee, fu ay wax gën a ñaawee, mu yëkkati ko teg ko ci kaw kilifa diine.
Waaw, baax na. Gis nga loolu ñàkk yar la rek. Boo amul yar, wane ne amoo yar mooy loolu.
Demul ba nit ñi seen yaakaar dafa jeex.
Ah déedéet, yaakaar du jeex ci kilifa diine. Kilifa diine lu muy yaakaar di jeexee? Politique nga topp, di topp coow li, di topp coow li, bu faale tu sa kilifa, kooku yow yaa faale tu sa kilifa, waaye sa kilifa nga fa mu nekkoon. Kilifa gi bu doon day politique, di def lu ne, di dugg ci lu ne, di dugg ci lu ne, bu boobaa nag nga man ni kilifa gi nangam lay def. Waaye kilifa gi moom mu nga moom fa mu toog, moom mu ngi fi mu toog rek, fa la toog. Léegi nag yow yaay doxal say mbir ba pare faale too kilifa. Kilifa gi boo ko faalul mu faale boppam. Nit daal ko faalul mu faale boppam. Waaw, magum lëndëm boo ko làmbee doo ko daj, waaye bu làmbee boppam dana ko daj. Magum lëndëm ko dajul mu daj boppam. Waaw, muy kilifa yi, ku leen dajul ñu daj seen bopp. Ndax itam am na loo xam ne nag loolu du ko jar. Jarul ngay xëccoo, jarul ngay xeex. Li war daal, wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Ki nga xam ne moo ne ci kanam nit ñi, li ko war mooy na wax, te li muy wax na leer, jeex na. Wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Waxal nit ñi lu leer rek mu jeex. Waaw, nit ñi mu jeex. Waaye bu fekkee nag yow dangaa toog rek waxoo defoo dara, boobaa ñu mën laa condamné. Waaye yaa ngi wax, li ngay wax leer na. Ah, léegi nit ñee ko bañ a jëfee lu seen xanaa konoon ñu condamné yonent yi. Yonent yi wax nañ di, mais ñu bëri gëmuñu. Waaw, wax nañ wa ma ala rasul illa al balaaxul mubin. Yàllaa ko wax, nee na yéen daal wax leen na leer rek, bàyyi leen ak man. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Du jubal ku la neex, may jubal ku ma neex. Kon Yàllay jubal ku ko neex. Mais ñun ne ñooy wax Yàllay jubal. Waaw.
Lu bokk ci.